Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, fépp fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi xel gi. Tey jii nag xam ngeen ni ñoo ngi fii ci Daarul Muxti. Daarul Muxti nag bu ñu ko waxee moom mooy ñaareelu capitalu yoonu Murit, nekk dëkk bu nga xam ne nii dëkk bu am taarix la ci yoonu Serigne Touba ci Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ndax xam ngeen ni ki nga xam ne moom moo di Maam Thierno Birahim, ñu gën koo xam ci Maam Thierno Ibrahima Faty, comme ni ñu koy faral di waxee, fii fi la ko sëriñ bi santoon mu sanc fi, nekk fi ak ay dongoom. Waaye itam fii itam fi la ñu ko mu génne àdduna, fi la ñu ko def, mbooleem njabootam itam fii la ñu nekk di fi dund. Xam ngeen ni at mu jot li nga xam ne moo di lislaam bi ak yoonu murid yëpp dañuy àndandoo daal di nag fàttaliku li nga xam ne nii moom moo di bis bu mag fii ci Daarul Muxti, nekk itam bis boo xam ne nii bis bu ama am solo la ci lislaam. Fii nag ci ñu taxaw moo nekk ci ginnaaw jumaa ji nga xam ne moom moo nekk ci, moom mooy nekk bërëb bi gën a sell fii ci Daaru Muxti. Ca ginnaaw na le fa la ñu denc ki nga xam ne moom mooy Maam Thierno Ibrahima Faty moomu le. Waaye itam xam ngeen ni màggal gi ba ñu ko dalee def yàgg na lool lool. Bii moo nekk 70e édition, maanaam bii mooy 70eelu at ñuy def li nga xamante ne nii moom moo di màggal Daaru Muxti. Histoire Maam Thierno Ibrahima Faty nag ak nga xam moo di Serigne Touba, histoire la bu nga xam ne bu yaatoo yaatu la, daanaka ñu ëpp xam-xam ñooñu ci gën a war a mën a wax. Waaye daal leen wax ne li nga xam ne moo di suñu rôle di rôle alazhartouba.com mooy lépp loo xam ne nii xew-xew la, xew-xew diine la ci yoonu murid wala ci lislaam, ñu fexee teew fa, lépp loo xam ne nii ruuse na fa ci lu baax ñu seggal leen ko, wan leen ko yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fépp ci àdduna bi. Lii nag tijji la rek, ndax xam ngeen ni màggal gi samedi le 14 juin moom moo nekk datu màggal gi. Waaye dañ leen di wan li nga xam ne moo di temps fort gi nga xam ne temps fort li nga xam ne moo gën a fës rek ci gàttal ci màggal gi, ci li nga xamante ne ni moom mooy ndoorte li ci taalibe yi wàcc nga xam ne ñu ngi ko jógee ci seen ay dëkk di wàcc fi nga xam ne moom moo di ci Daarul Muxti. Waaye itam yenn ci ay taalibe Serigne Touba, yenn ci ay taalibe Maam Thierno Ibrahima Faty yi nga xamante ne nii ñoo ngi ñëw fii ci dëkk bi, Pastef bi nga xam ne moom la ñu àndal, waaye itam xër gi nga xam ne moom la ñu àndal ci ñëw ci dëkk bi def seen ay ziar, waaye itam def seen ay ñaan, ak itam li nga xam ne moom moo di bernde yi, li nga xam ne moo di ziar yi fële ca barabu Maam Thierno Ibrahima Faty. Loolu lépp moom lañ leen fas yéenee ubbile li nga xam ne moom moo di xew-xewu màggal Daaru Muxti édition 2014 bile. Nañ leen di bàyyi ak image yooyu le bu ci kanam mu dellusiwaat ak yéen mbokk yi.
Ba nu jullee korong bisub talaata, ñu yot ko gan nga Cerno du la talaata. Cheikh Modou Xabaab man naab xalifa ci darajaay.
Ak fii ak fépp. Ak fii ak fépp. Ak fii ak fépp.
Fa ansiri naa sela denkoon Ceerno ji waxe piir yàlla na Bamba Ceerno ma far la waa xasi daga ak araf ya nga xam ne Bamba jox na Ceerno yëf ya. Wasiyatun tukathirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya uzika bil ilmi wa bil ahmali.
Jërëjëf Imam Touba. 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 Ak fii ak fépp. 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 Jërëjëf Imam Touba. Ak fii ak fépp.
Xayra xayrin tajma naadaytuka al-yawma bi Ibrahima alim fatan yanfa'u tafhim usika bis-sabri wa bil ikhlasi liwajhi man li jaada bil khalasi salaamu sil jalali wal ikrami ala nabi darajatil kirami. Ca moomaat la Ceerno fa haqiiqa booleeg sari atu di sakk miixa mu yeesalaat diine fa Daarul Manaan, yóbbu murit ya fetoo mel ni sultaan, tarbiya quartier fa toppal Bamba di jàngale julli teeñu yen ba. Ku weddi laajal alliñang fa baari la daan ànd ak Maam Cerno daan jaari. Sëriñ Mamar Jaboog Sëriñ Moor Pen la, Sëriñ Mamar Kan tegal Mbay Pen la, Sëriñ Amar Faal Mbàkke moo ko jàngal.
Jébbal ko jarbaat ba kafeem lay tàngal. Cheikh Moustapha Mbakke ma dib xalifa, Cerno ko jàngal kooka newlem new fa. Jébbal ko amilatun oo saay nopp noppi ñi koy déglu tamag ma fopp. Sëriñ Masamba Mbakke moo ko jàngal fa Daaru Manaan, moo ki ragam yàggal. Alaaji Fallo nga wan fa Mbakke, Cerno ko mottilil bi xayri sakki. Dencal ko doomam ju tudd Soxna Aysatu saata jamaalinu di jojo naafiw. Sëriñ Mamor Roqaya moo ko jàngal, jébbal ko taaba kooka lam am yombul. Seex Coro ak rakkam Seex Balla Coro jàngal na leen aslëf ñu doom doora beru. Sëriñ Matar Binta ak Sëriñ Mamar Sey moo leen xamal xamal Sëriñ Musaa Sey.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi ci 70e édition Magal Daarul Muxti édition 2014. Comme ni ngeen ko xamee nag, li nga xam ne moom moo daan am at mu jot di cérémonie officielle bi nga xam ne dañu ko daan faral di def buñ màggalee ba ci suba sa. Tey ji xam ngeen ni 70e édition bi, coppite gi mooy ci jouru màggal gi ci lañuy def li nga xam ne moo di cérémonie officielle boobu. Incha Allah lépp loo xam ne ruusandi na fii, daañ leen ko jottali. Di wax ne tamit seen web TV alazhartouba.com fas yéene na amal ay plateau yu yaatoo yaatoo yaatu ngir gën leen a xamale ak ki nga xam ne moom moo waral bis bi di Maam Thierno Ibrahima Faty ak ki nga xam ne moom moo di magam ji di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Li nga xam ne moom moo fi jaar, daañu fexe jokkoo ak ñoo xam ne nii seen xam-xam yaatu na ci mbir mu mel noonu, ngir rek ngeen gën a xam histoire màggal gi, waaye itam ngeen gën a xam kan mooy Maam Thierno Ibrahima Faty. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doon teewlu, di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ba ñu mën ñoo teg bët, Maam Thierno Faye ci cadrage bi ak ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu ci, Serigne Moustapha Seck ci montage bi. Di leen dig daje beneen yoon, jërë ngeen jëf.